Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Ousmane Sonko day des ci contrôle judiciaire, di maanaam attekat bi di koy may bët. Yoon gàntal na li mu doon sàkku ñu teggi ko, teewul attekat bi noppi na pour déglu moom njiitu Pastef ci ni mu gën a gaawee. Mu fekk ñuy wéyal ca Ziguinchor atteb mbirum ñañu fàttoon ca àll Boffa Bayotte. Abdou Sané dib agent de santé communautaire la ñuy déglu tey jii. 30 at ci bésu tey bi camion ammoniac takkee woon ca usine Sonacos bu Bel-Air, lu ëpp 100 nit ñàkkoon seen bakken. Ay nit ñu fekk woon jéye jooju di fàttaliku ak di indi seede ci tiis woowu. Feebaru saqat si di tuberculose wéy di am doole ci Sénégal. Lépp 10 000 cas, di 10 000 cas yu bees nemmeeku nañ ko ci réew mi ci at bi ñu weesu di 2021. Loolu nag buñ sukkandikoo ci njiitu programme bi xeex tuberculose. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, journal di forum, di xibaar yi ñeel ndaje bi nu jagleel ndox mi am fii ci Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nestu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañ koy door ak wàllum yoon ak mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko. Kii di doyen des juges daal dinay gàntal li avocat Ousmane Sonko yi doon sàkku ñu daal di teggi contrôle judiciaire gi mu nekk ëpp na léegi at, maanaam yoon di koy may bët ñi nga ki nga xam te ne nag mooy doyen des juges. Teewul nag nee na noppi na pour déglu ki nga xam te ne mooy Ousmane Sonko ngir xawtal dossier bi. Maître Khoureychi Ba kenn la ci avocat yi njiitu Pastef, ñu déglu ko ci.
Li ñu doon demandé na ñu lever contrôle judiciaire, maanaam restriction yi ñu tegoon ci Ousmane Sonko. Nee nañu daal mënuñu defal loolu, donc contrôle judiciaire da koy maintenir. Bon, évidemment am na fu mu ko wekk, nag comme gisaguñu suñu client pour waxtaan ceeg moom, mënuñ ci sore daal.
Mais gis ngeen kayit gi, fan la ko doyen des juges wekk?
Waaw, jox nañu kayit bi, maanaam jox nañu ordonnance, avis bi, avis d'ordonnance rendu, maanaam nee nañu démb di 23 ci weeru mars bi tontu nañu, te tontu baa ngi ni, maanaam bañ na. Mënuñu defal li ñu bëgg. Waaye aussi gis nañ ko parce que ñu ngi fii ci kër gi. Donc yaakaar nañu ni comme ni mu ko promettre, bu ñu toogee jokkoo waxtaan, daañu mën am date bu gaaw a gaaw a gaaw yi nga xam ni dana ci mën déglu Ousmane Sonko ci fan yi gën a néew, incha Allah, pour audition am daal. Maanaam ñun de façon comme bu ñu la inculpé, def la contrôle judiciaire, c'est normal nga yaa xam te ñu entendre la pour ñu lever contrôle judiciaire, parce que aussi il faut pas que ñu tënk nit nii rek ci enquête def na at dégloo ko. Donc c'est une bonne chose su dee mën nañu entendre lu gën a gaaw, incha Allah, ñu jublu ci dossier bi comme ni ñu entendre témoin ak soxna si Ndeye Khady Ndiaye. Entendre nañu partie civile bi, donc il est jot na daal ñu entendre ki ñu wax ni dañ ko inculpé ci mbir mi.
Mu nekkoon maître Khoureychi Ba, di kenn ci avocat yu Ousmane Sonko ci mbirum mi dox diggante moom njiitu Pastef ak soxna si di Adji Sarr. Ñu fàttali ne nag mbir yi nag tàmbaliwaat na ci wàllum yoon nag bërki démb. Ki moom salon de massage bi ne fa la coow la xewe di Ndeye Khady Ndiaye la yoon déglu woon démb. Nag déglu nañu kii di borom këram ci mbir mi. Des ba léegi ci wàllum yoon ak mbirum nit ña ñu fàttoon ca àll bu bay ba fa bayot ca Casamance, 14 yi ñu fa fàttoon. Atte bi nag tey di ñeenteelu fan bi. Tey nag ñiy déglu di Abdou Sané, di agent de santé communautaire. Moom ñu njot ne loxoom dafa takk ci mbir mi. Dañuy dem foofu la ca tribunal Ziguinchor, fekk fa ndaw la ñu nekkal foofu la, Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou Diène.
Tey lu ñu mën a jàpp ci atte bi tey?
Waaw El Hadj, ki nga xam nag moo di Abdou Sané, di agent de santé communautaire, nekkoon fajkat ca poste de santé bu Toubacouta, moom la ñuy déglu ci suba ba léegi. Moom nag bi ko juge bi laajee, dafa yëkkati ay kàddu ne tuuma yi nga xam ne nag teg nañ ko ci ndoddoom nangu ko, ndaxte moom yéegul, tinul, deful li nga xam ne nag jot nañ ko teg ci ndoddom. Nee ne li nga xam ne bind nañ ko ci procès verbal ci enquête préliminaire ba, moom waxul loole. Jamono yooyu sax nee ne bi mu laajee avocat waa gendarmerie, gendarme yi nga xam ne nag ay enquêteurs yi dañ koo bañaloon li nga xam nag moo di ab avocat. Juge bi dafa laaj nag: yow, bu mbir mi di xew foo nekkoon? Moo ngi woon, nee ne moo ngi woon ca poste de santé ba. Am na sax ñi nga xam ne mën nañ ko firndeel. Nee ne nag mësul participer ci li nga xam nag moo di ndaje bi ñu ne amal nañ ko 5 fan ci weeru janvier 2018, doon waajal li nga xam nag moo di massacre bi. Ki nga xam nag moo di Ibou Sané, di beneen waa yi nga xam ne dañ ko tuumal, nee nañu moom moo tuddoon sax kii di Abdou Sané mi ñu doon déglu tey. Moom maître Ciré Clédor Ly di avocat ba dafa ne ñu woo ko ca baar ba ngir ñu confronter li nga xam ne moo di seeni théorie ñoom ñaar. Waaye Ibou Sané ne moom it mosul yëkkati ay kàddu ni tuumal ki nga xam ne nag moo di Abdou Sané.
Interrogatoire bi nag nga xam nag ki maître Ciré Clédor Ly def na ko, dafa lim ci doon namm mooy fexe ba seetal deru ki nga xam nag moo di Abdou Sané ci procès bi nga xam ne ci massacre bi nga xam ne amal nañ ko ca weeru janvier ci atum 2018. Maître Ciré Clédor Ly bi mu ko laajee est-ce que xam nga ki nga xam ne nag moo di René Capain Bassène, Abdou Sané daf ko ne xam naa ko, waaye mot na 10 at déggantewuñu. Ñu laaj ko ndax xam na Ampuy, nee na ca kaso ba la ñu ko xam la ko xamee. Ci ba ñu ci paree nag, ki nga xam nag moo di infirmier chef de poste ba, mu ngi tudd donc Nicolas Diatan Diatta, moom le juge bi woo ne ko di ko laaj est-ce que ki nga xam nag moo di Abdou Diatta nekkoon na ca poste de santé ba bés ba. Moom nee ne ci gisul ki nga xam nag moo di donc Abdou Sané, ndaxte Abdou Sané ñëw na réunion ba ca ngoon, waaye ca suba sa nekk ko woon. Elage, li nga xam mën nañ ko jàpp jamono ji mooy avocat de juge bi mu ngi doon déglu ki nga xam nag moo di Cheikh Tidiane Diémé, moom it keneen la ki nga xam ne nag jëlee na ay gaañu gaañu ci événement yooyu nga xam ne 6 fan ci weeru janvier la amoon ci atum 2018 ca Boffa Bayotte.
Nekkoon Lamine Ba en direct tribunal bu Ziguinchor, ñu koy gërëm. Kon mu ñuy toppalaate boobu jëm ci nit dañu fàttoon ca àll bu Boffa ba ca Casamance. Kon mu amoon 6 fan ci weeru janvier atum 2018, 1 heure tegal 6 minute ca Bel-Air an ak Yarax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci jëyee ji nga xamante ne moo amoon ca usine Sonacos bu Bel-Air 24 mars 1992, 24 ci atum weeru mars atum 1992, benn camion bu yeboon ammoniac nag daal di woon takk, lépp 120 nit ñàkkoon seen bakkan, ñu bëree bëri jëlee leen ci woon ay gaañu gaañu nekk ci lor kon ci jëyi jooju. Tey nag RFM daal di dellu foofu nga xamante ne fa la jëy bu xewoon ji booru usine Sonacos bu Bel-Air. Ña fa nekk nag di fàttaliku jëye jooju ba léegi, di sàkku nag ci nit ñi nga xamante ne ñooy def ay usine di bàyyi xel wàllum karange gi. Reportage Aminata Ba.
30 at ginnaaw explosion bi, ñaari xale yu góor yi ñu dajee ak ñoom ci wetu Sonacos, ñuy fàttaliku waat seen yu doy waar yi fi amoon.
Waaw, fii la amoon laa la wax tey boobu, paa boobu mooy dawalal ba Cheikh Diop. Jërëjëf. Boobu maa ngi koy dawalal mu am bitig yi nekk fii.
Soxna si yore woon ab jaayam ci buntu Môle 8, moom nag bile accident meloon ni ci moom comme démb.
Man fii la ma fekk ba muy am. Nii rek jënd ak jaay. Ñu bari ñu ca gaañu.
Adama Faye te woon explosion camion citerne ci Sonacos bi feesoon dell ak ammoniac. Moom nag muy woy di sàkku ngir ñu daal di toppatoo bu baax a baax produit yi mën a indi gàllankoor ngir fexe ba catastrophe bi ni mel bañ fee amaat.
Ñun dañoo toog fii di añ, ammoniac bi ba explosé, dañoo bàyyi fii suñu añ yi, ñun daw. Na entretien bi am solo rek, ndax parce que nit moom booy liggéey si produit loo xamante ne am na produit boo xamante ne dafa dangereux, ah, dañoo war a def entretien boo xamante ne du am benn fit, ndax parce que bu amee fit tamit mun naa lor ñu bari.
Mbay ba ñu fekk ko ci rond-point Bel-Air, mu nekk di toppatoo dem bekk dikk bi. Moom nag mu nekkoon étudiant ci 1992. Lu ne mel nag moo tax boobu ba léegi day moytu du teewee ay accident.
Naqaru nan ko moom, parce que loolu moom ku sañoon du am quoi. Jàmm moom day nangu ndogal. Man maa ngi ci bàyyi xel, su ma déggee lakk sax duma fa jaar. Lakk sax, waxuma la explosion, mais lakk sax su ma ko déggee dama koy sori.
24 ci weeru mars atub 92, Sénégal daal di dund bëccëg bu jéggi dayoo. Bile explosion daal di yóbbu lu tollook 129 ci ay nit. 30 at ci ginnaaw, réew mi woy di jooy ay doomam.
Doom yooyu réew mi di jooy, ñu fekkee mbir ya nag ca bés ba, nekkoon ay liggéeykat, rawatina liggéeykat yi nekkoon foofu la ca Sonacos, fekke mbir yi di ci dellu si ak xol bu tooy. Fama John.
Jamono jooje 21 at dong la am, doon liggéey ci biir usine bi comme contractuel saisonnier. Bi camion bi fees dell ak ammoniac explosé, Valérie Mandef mi ngi koy fàttaliku.
Man sam papa dafa amoon logement ci logement Sonacos si au Môle 8, donc ñun foofu la ñu dëkk. Bruit rek la ñu dégg, ñun bruit rek la ñu dégg au fait. Après bon ñu génn, après ñu wax ñu pour ñu génn beneen bunt bi.
Ci atum 1992, Ousmane Diop moo nekkoon chef car unité raffinage. Moom nag bi explosion bi di am, ma nga woon ca commissariat bu Hann Bel-Air. Foofu la déggee xibaar bu tiis bile.
En fait, dama amoon benn contentieux ak benn waay. Donc il fallait que ma dem ñu régler problème boobu. Loolu moo tax ce jour là liggéeyuma. Ci talkie-walkie, policier bi nekkoon, qui était Anne Simou Faye à l'époque, moo nekkoon commissaire de Bel Air. Maa ngi dégg mu ne ñoo ngi avancé, ñoo ngi nekk hauteur CDE.
Valérie Mandef nag nee na li ko sauvé mooy climat bi, ndax ngelaw li fi mu doon ëf ak fa mu génnee bokkul.
Parce que ñun, man par exemple, ñun dañu nekkoon ci biir usine bi. Donc alors que explosion bi ci beneen côté bi la amee. Donc ngelaw bi beneen côté bi la doon demee. Léegi ñun ci ginnaaw la ñu génnee. Donc peut-être loolu moo tax ñu rëcc si daal. Am na ñu bëri ñu ci dee ñoo xamante ne nekkuñu woon ci usine bi sax. Li tax ñu dee mooy dañu doon daw si di ñëw di seet lu am.
Donte ni 30 at dox na bi jéye ji amee ba léegi, taxul Ousmane Diop fàtte. Saa bu jaaree buntu usine ba, xelam dem ci xaritam bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam.
Ñun ñaar ñoo jàngandoo. On a fait le lycée, on a fait l'enseignement sup. Ñun ñoo ñëwandoo Sonacos, même heure, même instant. On était très liés. Fu ñu dëkk ci Dakar, ñu ñoo dëkkandoo woon. Nos familles étaient tout le temps ensemble. Kooku, à chaque fois su ma jaaree foofu, suma xel day dem ci moom.
30 at a ngi nii nag, camion bu fees dell ak ammoniac daal di jékki-jékki explosé ca usine Sonacos nekk ca Bel-Air. Naam sax at yi romb na, taxul nag ñenn ci ay liggéeykat fàtte naqar boobu nga xamante ni amoon na 24 ci weeru mars ci atum 1992.
Fama John wax ci geneen ak jëye di accident bi am démb ci yoonu Joal bi, juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakken, ñeent yi nag si saa si leen daal di faatu. Bu ñu sukkandikoo nag ci ndaw la ñu toggal ca Mbour, ki nga xam te ne mooy chauffeur bi nga xam te ne moo doon dawal camion bi, moom ba léegi ba nga ñu téye ca commissariat central bu Mbour.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji ci tuberculose. Tey ji nag la ñuy màggal ci àdduna bés bi ñu ko jagleel. Feebaru sëqët soosu nag di wëy ba léegi di am doole ci réew mi, ndaxte ci atum 2021 bi ñu génn, lu ëpp 13 000 cas, di 10,003 ci cas yu bees daal nañ leen koy am. Juróom benn diwaan nag la feebar bi gën a laal, tax nag ba ñi nga xam te ne ñoom leen dénk programme bi jëm ci xeex tuberculose ci Sénégal di gën a taral xeex bi ngir daal di fi jëlee jàngoro ji. Barthélémy Ngom.
Feebar la moo nga xamante ni dafa mujj doon problème santé publique fii ci Sénégal. Ci atum 2021 rek, recensé nañu lu ëpp 10,000 cas yu beesu tuberculose. Loolu nag wone ne feebar bi mu ngi fii ci Sénégal ba léegi. Daanaka ci 100 boo jël, 80 yi ci maladie ñu ngi leen identifié ci juróom benn région. Docteur Bernabé Gning bi nga xamante ne mooy coordonnateur programme national de lutte contre la tuberculose ne loolee mën nañu ko wekk ci ñaari mbir.
Bu ñu jëlee atum 2021 bi ñu génne rek, lu jege 10,000 nit ak ñeent amoon nañu jàngoro tuberculose bi. Ci seen biir, 10,003 yi dañ ko doon soog a am wala ñu dellu di ko amaat. Gis nañu ne li ëpp ci tuberculose ñu ngi yeewoo diwaanu Ndakaaru, Thiès, Njaareem, Kaolack, Ndar ak Ziguinchor.
Feebar bu yàgg la tuberculose, waaye ba tey mu ngi fii ci Sénégal. Et looloo tax sax autorités yi daal di soobu ci programme bu ñu duppee programme national de lutte contre la tuberculose, boole ci nag vaccination bi ak it médicament yi nga xamante ni daanaka foo jëm ci Sénégal fekk leen fa.
Li néewal doole xeexu jàngoro tuberculose fii ci Sénégal moo di ñi am jàngoro bi te ñëwuñu faju. Te jàngoro bi, niñ koy xàmmee wala niñ koy ñaawee njort ci nit mooy bépp nit buy sëqët lu tollu 2 ayu bés wala lu romb 2 ayu bés. Ñooñu bu fekkoon ne nangu nañoo ñëw kër docteur, ministère de la santé et de l'action sociale, département boo dem tey ci biir Sénégal am na laboratoire yoo xam ne ñoom ñooy seet jàngoro bi mën koo gis. Centre de santé boo mën a dem ci biir Sénégal, garab yi faj tuberculose ñu nga fa. Kon liñ koy xeexee mu ngi fi.
Feebar bi di mbas mi it ñëw gën a dolleeku ci mbir mi, gën a andi ay jafe-jafe, ndaxte mbas mi dafa tax ay malade tuberculose yu bari bëggatuñu woon dem ci structure sanitaire yi ngir faju.
Bi mbas mi soogee dugg si moom, gisoon nañu ne ñi doon ñëw kër docteur xawoon na wàññeeku. Ci seen biir am na ñoo xam ne jàngoro tuberculose lañ amoon. Bañ ko seetloo ci saa si, monsieur le ministre de la santé et de l'action sociale jox ñu ndigal ngir ñu ut ay pexe ngir ñi am tuberculose mën a wéy di faju. Bañ ko defee ba léegi, gis nañu ne wax dëgg nit ñaa ngi commencé di ñëw, ñëpp nag yegg seeguñu.
Li leer mooy li ëpp ci malade tuberculose yi ba tey kenn tegu leen gët. Lu ëpp 6000 ba tey ñu ngi ci communauté bi. Looloo tax docteur Bernabé Gning ne jaaxle na ci lu ne mel, ba tax na muy fàttaliwaat askan yi mesures yi nga xamante ni ci la ñuy mën a jaare ngi mucc ci feebar bii di tuberculose, bokk na ci takkum masque.
Feebar boobu di tuberculose di law ca diwaanu Tivaouane. Ci atum 2021, lu ëpp 200 doomu aadama amee nañ jàngoro ji. Bokk na nag ci liñ gis ne moo ko fa gën a yokku wàllum naan sàngara, toxum cigarette ak diabète. Leeral ak Mama Soukan.
279 cas ci ñu amee jàngoroy tuberculose ñoom la ñu recensé ci district sanitaire Kër Massamba Sall bi nekk fii ci Tivaouane ci atub 2021, ak 64 ci ndorteelu at bi ba tey. Mu doon lim yu jéggi dayoo bu nu sukkandikoo ci assistante sociale bi Rachel Kabou.
Feebar bi daal mu ngi fii ba léegi ci askan bi, parce que at bi passé ñu ngi amoon 279 cas de tuberculose, alors que ñu ngi ñu waxoon sax que dañu war a génnee 332 cas. Ren ji ñu sasaat ñu ne 338 cas la ñu war a génnee, te fu mu nekk nii Ci bés bi maa ngi am 64 malades. Xam nga li may xaar pour at bi jeex bëri na, il faut ñu def ci ay jéego.
Feebar bi mi ngi fii ci biir Tiwaawan te góor ñi ñooy ëpp ci ñu koy am. Ca la mën a indi feebaru sëqët bi. Rachel wax ci sàngara, drogue, cigarette wala sax lii di diabète.
Li koy joxe bëri na. Ñi am diabète, koo xam ne du ko traité, dañuy faral gis ne mu ngi développé tuberculose. Ñi am tamit sida, tuberculose dafay yab ñooñu. Xale yi tamit ñi nga xam ne dañuy tux, gis nañ ni bëri na, wala ñuy drogué wala ñuy jël alcool. Tuberculose bëri na tamit nga am ko ci promiscuité. Lu ñu seetlu tamit mooy tuberculose góor yi lay gën a laal, surtout ñi nga xam ne dañoo toll seen digg doole, war a liggéey, war a jàng, ñooñu la tuberculose bi di gën a attaqué. Ñu am 20 ans ba ay 45 ans, 50 ans. Gis naa ni tailleur yi, élèves yi, enseignants yi ak chauffeurs yi ñoo koy gën a am.
Investissons pour en finir avec la tuberculose, sauver des vies, loolu mooy temu at bile. Ngir fagaru nag ci bile feebar, ñi seen xel màcc ci wàllum wér-gi-yaram di digal nit ñi rek ñuy amal lekk gu sell, di nelaw lu doy, di def sport te tamit di moytu déstressé wu. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Mame Astou Kane des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak ñaareelu fanu grève bu ànd gësëm. Ñoom ñuy wéy di gësëm ngir nguur gi saafara seeni tawat. Grève boobu nag topp nañ ko bu baax a baax ci hôpital bu Fatick, di loo xam te ne nag malade yi ñoo ci loru. Reportage Aminata Goudiaby.
Bi nga xam ni moom moo jëm ci service yi nekk ci hôpital régional bu Fatick, daanaka tey ji ci suba kenn nekku fa woon. Mu doon nag ambiance boo xam ni tàmmuñu ko fa. Personnel paramédical bi daanaka kenn nekku fa. Ndaw si nag moom doomam la àndal, moom nag tànk bi moo damm fan yee ñu weesu. Tey jii nag bi ñu ñëwee ci hôpital dañu mujj delluwaat ndaxte kenn nekku fa woon ngir changer leen plâtre bi ñu def ci tànk bi.
Waaw, xam nga loolu métti na, paas ba ñëw yegg si fajal nga sa malade. Ñu laa jógee.
Sa doom dafa am fracture.
Waaw.
Nga ñëw ñu ne la.
Tey la géeñu dañoo geraw.
Ci buntu hôpital ba moom ndaw si dafa wannu lor, moom nag mi ngi dox mel ni ku découragé, dafa bëggoon a def ay analyse waaye mënta nekk.
Mbar laa jóge pour def analyse, ñu ñëw ñu ne dañoo grève, mu metti lool wax dëgg Yàlla.
Xam nga ne jógee fu sori ñëw bu agsi fii fajuwoo metti na moom. Yow ay fajar lañ jógoon.
Ñaari fanu grève yi nga xam ni moom la waa SUTSAS décrété nag ci hôpital régional bu Fatick nag, mën nañu wax ni respecté nañu ko fi bu baax a baax. Bala Sarr moom mooy coordonnateur sous section SUTSAS bu hôpital régional bu Fatick.
Sunu syndicat bi fii à l'hôpital ñu ngi toll ci 130. Ñëpp observé nañ grève bi. Ay infirmier lañ, ay sage-femme lañ, ay assistant infirmier lañ, ay aide infirmier lañ, waaye aussi personnel administratif. On fait plus de 80% de l'effectif de l'hôpital. Ni dañuy respecter le service minimum.
Poste de santé bu Daaru Salaam bi nekkee ci commune bu Fatick itam ab service minimum rek lañ fa nemmeeku. Infirmier chef de poste bi Alassane Ly moom itam moom mooy secrétaire général union régionale bu SUTSAS bu Fatick.
Région bi mu ngi compter benn hôpital régional ak huit districts. Li ñu constaté mooy que ñëpp respecté nañ. Képp koo xam ne bokk nga ci ànd gësëm, respecté nga mot d'ordre bi comme niñ la ko waxee.
Li waral nag grève ñaari fan yi mooy personnel paramédical bi nga xam ni moom moo nekk ci Sénégal dañu jàpp ne gëdd gi nga xam ni moom la ñu yellool kenn joxu leen ko. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby wax ci wàllum ndox ak ndaje mi ñu ko jagleel di woy ba léegi fii ci ca Diamniadio. Ci loolu nag Touba moom am nay jafe-jafe wàllum ndox, moo xam ndox mu sell mu ni naan wala ndox mu bon, ndoxu kondir ak ndoxu taw. Waral nag ba kuréel yi di Touba ca kanam ak Touba xepp fépp ndox mu neex boole seen doole ngir fas yéene saafara jafe-jafe Touba ci wàllum ndox. Papa Bala Gueye.
Mbirum mbënn bi ak lépp lu jëm ci wàllum assainissement ak lu ni mel doon loo xamante ni lu soxal bu baax a baax ñi di waa Touba xepp fépp ndox mu neex ak Touba ca kanam. Ñaari kuréel yooyee nag fas yéene daal di booloo yëkkatee doo dóorandoo ngir daal di saytu lépp li nga xamante ne ay jafe-jafe la ak lu ni mel ngir daal di mën a fàggu ci mbënd ak jafe-jafe yoo xam ne mën naa am ci nawet gi ñu jëm. Serigne Moustapha Moussa moo daal di teewal ñi di waa Touba xepp fépp ndox mu neex.
Touba xepp moom li ñuy liggéey dafa nekk à long terme, loo xam ñëw lant nag dañ ne woon nañ ñëw jàngat si li nga xam ne nii moo nekk ci réseau bi, moo fi am actuellement ak yan moo fi am comme jafe-jafe. Bu ñëwee na ñu ànd koog waa Touba ci kanam, ñu def seeni jàngat, seet ay recommandation, ànd koog ñoom ci niñ koy ànd ñoom it noonu lañ ko fas yéene ànd ak ONAS ak maanaam service étatique yi fi nekk yëpp pour jàpp xool ko, ndax problème assainissement lu am solo la. Léegi nag luñ ci mën a réaliser fii ak màggal ga ñu def ko pour wàccee, apaiser li nga xam ne nii souffrance yi nga xam ne moom la population yi jànkonteel, loolu moom ñu taxaw ci.
Touba ca kanam moomee nga xam ne daanaka mu ngi woon ci liggéey bi boobaak léegi, Serigne Abdou Mbacke jàpp ne déggoo bi day doon loo xamante ne day topp ci bëgg-bëggu xalif général des mourides mi nga xam ne taxaw na temm ngir saafara waaye gën a ñoŋal dunduk askan wi lee.
Te mooy lu jëm ci ndox mi wala ndox yi bopp, muy ndox mi nga xam dañ ko war a jëfandikoo, te projet bi gën a mag di jële Lac de Guiers bi Touba fa mu nekk fi mu gën a jege dëkk bi, indil ko sëriñ bi ci dëkk bi, te mooy yéeneem. Waaye itam lu jëm ci wàllu assainissement, D'une manière globale.
Daje gu njëkk ñu daal di koy amal ci digleeg xalif général des mourides, Touba xepp ak Touba ca kanam nag fas yéene nañoo daal di amal ab plan définitif boo xam ne daañ ci dëxëñ lépp loo xamante ne noonee la ñu war a yore wàllum ndox meeg assainissement ci biir Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, ñu jigee Touba dellu si fi ci Ndakaaru, wax ci police bu Sénégal nga xam te ne ñi ngi màggal 40 at ci rangaasu jigéen ñi ci police. Xew-xew bi nag di am kon tey jii lay am ci suba gi kon la woon ca École nationale de police ci teewaayu ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Tax nag ba RFM jox kaddu kenn ci jigéen ñi nga xam te ne ñoo njëkk a doon alkaati ci réew mi, muy commissaire Abi Diallo, nekkoon fi commissaire de police, jiite jamono ji kuréel gi di AJS, di mbootaay gembo jigéenu juriste Sénégal yi. Anna Rocha.
Ci njëlbeen mbébétam mooy doon magistrat. Mu am benn maîtrise en droit. Abi Diallo daal di tenté concours ENAM bile mu jot antu. Ci ndorteelu atum 1980, fekk nguur gi andi ay coppite ci loi bi, mu daal di ubbi concours d'entrée ci police jigéen ñi. Mu ngi toll woon ci 28 at. Ñu bëri foogoon ni dina jafe, waaye lépp jaar yoon.
Dugg bi concours la mas a nekk. Te concours bi amul xaj ak seen, même épreuve yi la ñëpp di def. Donc juróom-ñeent yi njëkk dugg sa dëgg-dëgg ay inspecteur ak officier de police la ñu woon. Mais commissaire laa mu njëkk nekk, commissaire de police plein mooy man ak sama naataango commissaire Codou Camara. Ci biir liggéey bi, texte yi ñooñu ñooy dox suñu diggante. Ku nekk xam nga ki la war a ki la féete kaw, ku nekk xam nga cër bi nga ko war a jox, xam nañ cër yi ñu war a joxante suñu biir.
Diiru ko 30 at mu koy liggéey ci biir police, Abi Diallo jot na diriger lu tollook juróom benn ci ay direction ci biir ministère bi. Bokk na ci li ko gënoon yitteel, fexe ba jigéen ñi gën a bëri ci biir police bi.
Am na évolution nag, parce que xam nga jigéen ñi sax nag comme dañu dugg ci niveau officier, niveau inspecteur, niveau commissaire, donc dañu teel a am responsable. Man gis naa ne que jéego yaa ngi gën a yokku, parce que fi mu nekk nii ak suñu mission yi ñu dem dans les Nations Unies, am semu nekk na fi directeur général de la police nationale, ñeneen ñi nekk nañ ci yeneen direction yi ñu ngi leen di jox seen gëdd. Mais aussi nee naa leen gëdd aussi da nga koy mérité. Donc léegi nag xam nga dara du doy. Man def naa ne bu ñu continuer si tànk bi ñu taxawee nii di doo xaar dara ñu may la, parce que xam nga tam jigéen laa, jox leen ma rek, déedéet, du loolu. Liggéey da nga koy mérité, bu ko defee yow li nga war a am di nga ko am.
Atum 2005 ak léegi mu ngi à la retraite. Moom Abi Diallo nag mu ngi woyal xeex bi ñeel jigéen ñi ci boppu AJS, di association bi ëmb juriste sénégalais yi.
Anna Rocha wax ci kuréel société civile yi nga xam te ne ñoo doon manifester démb ci Ndakaaru ngir wane seen ñàkk ànd ci parrainage, muy FRAPP, Y'en a marre ak yeneen i kuréel. Ñoom nag tey ji ci ngoon fas nañu yéene jono ak taskatu xibaar yi ñu nar a addu nag ci mbir moomu ak métital yi ñu gis ne waa police dañ ko doon métital ak bunduxataal ñi nga xam te ne ñoom lañ jàppoon ci ñoom tolloon ci 17. Ñoom nag tamit daañu wax ci xeex bi nag lañ ko fas yéene wéyalee jëm ci xeex kon lii di parrainage ci élection législative yi ñu dëgmal la.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. John, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
CEDEAO fas yéene amalaat beneen ndaje jagleel ko Mali, te woo nañ sax, invité nañ kon ci ndaje boobu colonel Assimi Goïta.
Ab sommet extraordinaire la muy am ëllëg ajuma ca Accra. Ci ab bataaxal wa nga xamante ne CEDEAO ekke na ko ministre des Affaires étrangères bu Mali, ñu ngi invité ki nga xamante ne moo di Assimi Goïta ngir mu teewee ndaje googee. Aminata Ba.
Bile sommet dina daal di am lu mooy benn ci ay bés ginnaaw bi médiateur bu CEDEAO ci crise malienne bi daal di delluwaatee ci Mali, fi nga xamante ne nag jëlewu fa benn accord ak junte bi lu jëm ci calendrier boo xamante ne dinañ amal ay élection ba civil yi daal di ñëwaat ci boppu réew mi. Bile réew nag nekk ci ay jafe-jafe ci wàllub sécurité ak politique lu tolloo ko 10 at ak léegi. CEDEAO daal di tekk ci table bi ngir daal di wàññi benn par benn sanction économique ak diplomatique bu mu teg ci Mali, faw rek ñu daal di nangu amal élection yi ba civil yi daal di ñëwaat ci boppu réew mi. Ba fii nag CEDEAO bëgg ñu amal élection yi ci ab délai 12 weer ba 16 ci ay weer. Seet bi nga xamante ne médiateur bi di Goodluck Jonathan amaloon na ko ay fan yi ñu weesu. Gouvernement bi nga xamante ne mu ngi am ci Mali te nga xamante ne militaires yi ñoo ngi ko daal di taxawal, xamle nañ ni colonel Goïta élection yi mu jàppoon ngir daal di koy def fii ak 4 at yóbbu na ko ci 2 at. Waaye nag ci seeni waxtaan, délai bi nga xamante ne médiateur bi fësal na ko mooy lu jëm 12 weer. Loolu gouvernement malien bi daal di xamle. CEDEAO dina daal di amal niki aljuma ab sommet extraordinaire lu jëm ci situation politique bu république bu Mali, ñu daal di koy fësal ci ab document.
Colonel Goïta mi nga xamante ne mu ngi jëloon pouvoir bi ak yeneen ci ay colonel ci weeru août atub 2020, moom nag invité nañ ko ngir mu daal di bokk ci bile sommet.
Ci Mali ba léegi, El Hadj Ndiogou, dëjuk Soumeylou Boubèye Maïga tey ci ngoon la ca seeni kër ca quartier bi di quartier du Fleuve. Moom premier ministre ba woon, buñ ca noppee nag daañ ko dem roppi ca cimetière yu Bamako yi ñu duppee Ñarela. Soumeylou Boubèye Maïga mu ngi génn àdduna ci détention altine gi ñu weesu. Ñu ngi ko jàppoon ndax coowal fraude.
Ca Guinée foofu nag, ku fa newoon ministre lañ teg loxo. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne benn audio bu Alpha Condé moo seen.
Ay arrestation yu bëri la sax ci enregistrement boobee ñun ci enregistrement boobee ñu ne Alpha Condé di njiital Guinée ba woon, ñu ne da cay joxe ay digle di ko jégleel ñi nga xamante ne ñoo di ay farandoom, di ŋaññi ñi nga xamante ne ñoo bokk ci kuje gi, bokk ci Cellou Dalein Diallo. Fama Dione.
Audio bi nga xamante ni moo fuité te Alpha Condé def ko ca Guinée, ñu bëri gëmuñu ko woon, waaye gendarmerie moo dugg ci mbir yi, leeral ko ni waaw, président bi moo ko def. Lieutenant Aboubacar Saran Bangoura, ci ab communiqué bu mu lire ci télévision nationale bi, nee na ginnaaw bi nga xamante ni ay médias ak réseaux sociaux yi jot nañu ci audio bile, Direction centrale des investigations judiciaires ak gendarmerie nationale ubbi na ab l'enquête. Ginnaaw loole nag, lenn leer na mooy que ni yoon dina topp docteur Mbemba Kaba ak docteur Ibrahima Khalil Kaba. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué boobule, docteur Mbemba Kaba ak Ibrahima Khalil Kaba mën nañ leen a toppee li tubaab naan atteinte à la vie privée, ba noppi jël ay données personnelles daal di kaa traité. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci gendarmerie, docteur Mbemba Kaba nga xamante ni mooy médecin bi ànd ak Alpha Condé ci Abu Dhabi ngir di xool wér-gu-yaramam, moo ko enregistré te président ba woon bu Guinée yëgu ko woon. Loolee nag Ibrahima Khalil Kaba moo ko digal. Ci noone la ñu transféré 4 fan ci weeru mars gi ñu génn audio ba, jaarale ko réseau social bi di Telegram, jox ko ki fi nekkoon ministre des Affaires étrangères ak Ibrahima Konaté, di ku jege loolu ak Kassory Fofana.
Ca Burkina Faso, parti bu njiitu réew ma woon di Kaboré, ñu bëri ñoo fay jóge di démissionné. Lu toll ci 46 membre ca bureau politique ba, bokk ci Abdoulaye Mossé nekkoon ab député ak ancien ministre bi di Ousmane Nacro, ñoo jóge ci MRP. Ñeen ñi nag leen rek lañ xamle, ñu ne dañ fa jóge, waaye nag joxe guñ ay raison. Yeneen i départ itam ñu ngi koy njort ci yeneen i parti. Jeexale kook guerre ba ca Ukraine def na weer tey, ndax 24 ci weeru février la Russie soobu woon ci guerre googe. Ñu dugg nag ci ñaareelu ko weer wi. Ñetti sommet ci wàll wa nañ koy amal fële ca Bruxelles, fi nga xamante ne njiitu réewu Amérique di Joe Biden egg na fa dem ba léegi. Jamono jooju nag njiitu réewu Ukraine di Volodymyr Zelensky di woo waa OTAN ñu jàppale ko ci wàllum militaire ak i nganaay. Tey ci suba armée bu Russie def na bombardé na dëkk diwaan gi di Rubizhne, jege Luhansk, nekk ci estu Ukraine. Ñu ne ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan, bokk ci ñaari gone, 6 yeneen jële ci ay gaañu gaañu.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Ndiogu.
Li ci gën a fës di match Égypte Sénégal war a am kon suba foofa ca Caire, ca réewum Égypte. Suñu gaynde nag ñi ngi ci wàccaay.
Waaw, ñu ngi ci wàccaay gi ñoom sax. Tey jii ci ngoon, incha Allah, danañ daal di amal seen séance d'entraînement bu njëkk, waaye itam doon bu mujj foofu la ci Égypte, laata ñuy soobu ci gi la jongante ëllëg seen diggante ak Égypte googule ci stade bu Caire. Match boobu dinañ ko daal di amal ci bu 19h30 jotee. Waaye lu wër te wóor moo di gi la jongante dana saf-sap, ndax Sénégal ak Égypte xamante nañ, tasewoon nañu li nga xam te moo di final Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal daal di ko gagné. Ba tax na sax Sénégal mën nañoo jàpp ne favori la, waaye Égypte mi nga xamante moom mooy recevoir Sénégal itamit bakkanam la cay daal di teg. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Sénégal war a jàkkaarloo ak Égypte niki ëllëg ci aljuma ji. Mu di adversaire nag boo xamante ni Sadio Mané ak i ñoñom faaw ñu def ci ndànk, ne yàggul dara bañ leen gagné ci final Coupe d'Afrique des Nations. Loolu moo tax nag il faut que ñu ànd ceeg xel mu dal, bu ñu sukkandikoo ci ancien international sénégalais bi di Pape Thiaw.
Sénégal am na benn ascendance psychologique bu muy am ci kaw Égypte, mais tamit bu ñu fàtte ni éliminatoire la ñuy jouer, donc Égypte donc day jéem a def le tout pour jéem a am foofu dara. C'est à nous de surtout prêt à souffrir, ba pare gérer tamit suñuy temps faible, parce que tamit dañuy jouer équipe boo xam ne benn bête blessée la.
Tamit day am envie rattrapé wu, surtout devant public gëm ñun ñooy wane ni voilà ñoo leen ko gën a bëgg.
Dugg ci match bi nag en tant que champion d'Afrique, loolu dina xaw a diis tuuti ci gayndek Sénégal yi. Alassane Ndour moo ni waxee.
Fàtte ne déjà ñun gagné nañu Coupe d'Afrique bi. La ñu gën a yitteel tey mooy qualifier Coupe du monde. Donc loolu du yomb nag, parce que Égypte tamit seen dëkk nañu football. Donc Égypte tamit dëkk bu mag la ci football.
Ci loolee kon joueuru génération 2002 bi artu nañ itam gayndek Sénégal yi war a amal jogante googule.
Ñëpp xam nañ ne Égypte moom du doon football rek, du doon ci terrain bi rek, mais balaa nga yegg ci terrain bi di nga sonn, dinañ la indil ay problème, dinañ la jéem a déconcentré. Mais ñun ñoo war a nekk professionnel, xam li ñu bëgg, xam fi ñu jógee, xam ne dañoo soxla troisième qualification Coupe du monde bi.
Sénégal ba léegi féetee guñu nu ñu war a féetee coupe bi, juste pour xaar lii gën a am importance déjà mooy ñibbisi fii jóge Égypte avec benn résultat bu positif, voire même très positif.
Sénégal nag faa mu def kéem kattanam ba am fa résultat bu baax, ndax mu gën a mën a dalal xelu supporter sénégalais yi laata match retour bi nga xamante ni ñu ngi koy amalee niki talaata gi ñu jëm ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Soxna Soda Thiam, xanaa rek ñu bamtuwaat ko wax ni ëllëg ci stade bu Caire 19h30 diggante Égypte lay daal di doon ak Sénégal. Googule wax ci tamit Ghana ca Accra dina daal di tas ak ñi nga xam ne ñoo di waa Nigéria ca Bamako ëllëg 17h. Mali dana fa tas ak ñi di waa Tunisie. Algérie moom dana fekk Cameroun ca Yaoundé ci googule waxtu. Waaye 15h bu jotee diggante République démocratique du Congo lay daal di doon ak ñi di waa Maroc. Alaaji.
Wante am na yenn match yoo xamante ne tey ji lay am ci alxamis yi.
Waaw, rawatina ca zone Europe ñu bokk ba tey ci li nga xam moo di barrage Coupe du monde, 19h45 tey yi ci ngoon Pays de Galles dana tas ak ñi di waa Autriche, Suède ak République tchèque. Macédoine moom dana fekk Italie. Portugal moom dana tas ak ñi di waa Turc. Zone Amérique du Sud tey yi ci guddi gi 23h30 Uruguay dana tas ak ñi di waa Pérou. Colombie diggam ak Bolivie lay daal di doon. Chili moom dana dem ca Brésil tas ak ñoom, waaye jàppale ne Brésil moom qualifié na ba pare ànd ak Algérie kay ñu ni mel. Paraguay moom diggam ak Équateur lay daal di doon ëllëg nag ci guddi gi incha allah 23h30, maanaam guddi ajuma jàpp samedi gi, diggante Argentine bu Lionel Messi lay daal di doon ak Venezuela. Argentine moom itam jot naa qualifié ci li nga xam te ne moo di Coupe du monde Qatar 2022 ci zone Asie. Jàppale ni foofu tamit am na ñaar ñu ci dolleeku, moo di Japon ak Arabie Saoudite, gannaaw ndam gi nga xam te ne ñoom itam am nañ ko ci bés ak tey gi si jongante ñu ngi doon amal foofule. Loolu nag ci xayma moo di 17 équipe jamono gi ñoom ñoo daal di kon boo composé seen ticket qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam gaynde Sénégal yi.
Amiin yaa rabbi El Hadj.
Amiin sëñ Cheikh, jërëjëf.
Jaajëf.
RFM.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju ñaaw ju ñu defoon xale bii di bébé Lansana ca Kédougou, defaat nañu ko beneen xale ca Wélingara. Yëral xët mu njëkku Libération. Benn liir bu ñu naan bébé Kadja am at ak 4 weer, maanaam 16 mois, moom la ñu fekk ñu sànni ko ci ab teen ca Saare Mawunde ga ca Kanjaay ga ca Wélingara. Fa la jëyee ji xewe. Yaayi xale bi ak ab jarbaatam, Libération nee nañu ñoom la ca gendarmerie bu Jawbe njëkk a tëye. Nañu tëye journal Libération ba tey. Mam jigéen ñi ngi di ndaw si ñu jamoon ay paaka ba mu faatu ca Ndar, ñu sànni ko ca mbedd ma 12 ci weeru mars ca la xewoon. Yéenekaay bi nee nañu yaayi ndaw si ak frère ndaw si ak tantay ndaw si, ñoom ñëpp la juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunalu Ndar mandat dépôt ba ña nga ca kaso ba, ndax la enquête ba feeñal moo di seen loxo génnul ci li xew. Li xewoon fan yi ca Casamance mu di soldaari Sénégal yi fa tongaloon fipp MFDC yi doon fa jàppanteeg ñoom lu rëy ci ay opération démantèlement. Soldaaru Sénégal bi ci ñàkk bakkanam mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Assane Maguette Diédhiou la tudd, mu bokk ci famille boo xam ne Le Quotidien nee nañu lu mitti la ñu dund ci fitnay Casamance ji, tragédie familiale, ndax moom soldaar bi baayam bi ko jur fipp MFDC yi ñoo ko boomoon. Am na it ñaari frère yu faatu yoo xam ne jot nañoo jaar armée. Keroog ba fipp MFDC yi di faat baayam, moom soldaar bi yaayam di Xadi Jigali mi ngi koy nittali ci yéenekaay bii di Le Quotidien na mbiree demee woon. Ma nga fay waxit na mu def moom soxna si ba rëcc rebelle MFDC yi. Rebelle MFDC yi ak ni leen soldaar yi Sénégal yi def. Direct News mi ngi ñuy wax ne l'armée bi leeral na ni opération démantèlement beeg sécurisation yi demee woon. Ñi amoon yéene dox doxu ñaxtu ngir bëggoon a jébaane parrainage gi ñu indi ci élection législative yi, la Sénégal nee nañu doxub ñaxtu ba yeggul, police bàyyiwu leen ci. Place Washington de ca buntu ministère de l'Intérieur fa la ñu bëggoon a àkke ji, waaye seen jéego ba ñu njëkk a teg fa la leen police ne taral ne leen kirtim jàpp yóbbu. Vox Populi nañu 18 ci ñoom activiste yi la ñu jàpp. Sud Quotidien xamal ñu ne préfet bu Ndakaaru moo leen yàqal ne li ñu bëggoon mu di jóge place de la Nation di place Obélisque dem ba ca buntu ministère de l'Intérieur, loolee la ñu leen mayul. Source soo mel ne ku naan ñu ñi wooteen manifestation gi gàccee leen ca toppe, ndax wéetoon nañu ci ne askan wi ñu doon woo ci seen.
Manifester gi faalewuñ leen. Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak yeneen 15 activiste. Source A nee nañu ñoom daal fexe nañu ba dem ba yegg ci buntu ministère de l'Intérieur, bëggoon faa joxe ab mémorandum bu ñuy jébaane parrainage gi, waaye dugguñu. Manifestation ga ci ab conférence de presse ca la mujj. Li waral coow leeg mbambuli di parrainage gi, Le Témoin mi ngi ñuy wax li tax ba opposition bi ak majorité bi mënuñu cee juboo. L'Observateur mel ne ku naan ñu ci xët bu njëkk moom gëmul loolu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne opposition bi wax ne parrainage bi du leen topp ci wotoy législatif yi. Ñu bari ci parti opposition bi, ñu ci mel ne waa Pastef.